Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi nii. Ñu daal di dikkaat nag si jàngatu bés bi. Vidéo tey bi nag dinañ àddu si dialogue bi nga xam ne nag kii di président Macky Sall bëgg na ko. Ñu seen noonu sax si bile image mu daal di yoreb livre solution bi nga xam ne nag kii di président Ousmane Sonko bindoon na ko si ay jamono. Mu nekk image boo xam ne reetaanu na loolu sax, ndax kat bile jamono moom kii di président Macky Sall moom soxla na lool kii di président Ousmane Sonko. Est-ce que nag kii di président Ousmane Sonko boobu dialogue yitte woon na ko jamono jii nii am déet? Ndax kat bu leen fàtte ne kii di président Macky Sall woote woon na fi dialogue, waaye président Ousmane Sonko nangul woon dem si boobee dialogue. Bi la yoon nag gars yi dox nañ si bu baax a baax a baax, ku si mel ni Atepa mi ngeen di seen ak ñeneen si politiciens yi nag, ngir nag jàmm mu mën a ñëwaat si sunu réew mi di Sénégal. Loolu lépp di leen si dikk nag ak ay jàngat jamono bi kii di président Ousmane Sonko ana ban taxawaay la war a taxawee, patriote yi tamit ana ban taxawaay la ñu war a taxawee si jamono bi nga xam ne nag si la ñu nekk, tolluwaayu réew mi.
Waaw, bu ñaareel ba tey, maanaam tool yi bari na lool ci diggante tubarkalla ndafa mi nga xam ne ni instant bi dama naan amut choix, parce que dañ ko sës ci miir ba, parce que dañ ko fal 5 at mu war ko gouverner, mu nekk di xeex, di xeex, di xeex, gépp kilifa diine, gépp kilifa aada, société civile bi, kenn ku ci nekk ne ko te ngaa jublu ci sa yitte ji askan wi di xaar ci yow, da nga wàññi sa xeex bii. Mu ne ale mikk du ca dal, jàpp ni jamono mu dafa ëpp vent. Moom nag moo dem ba jaaxle, moo dem ba ndeysaanu, di wër kilifa diine, kilifa aada, société civile, fenn fu ne mu ngi fay dem ngir maanaam gaa yi wallu ko ci ndëgg sërëxam gi mu tàbbi. Loolu moo waral rek fi ni nii mu raasaatu ngir Sidna Ousmane maanaam mën a participer, mën na ñëw ci dialogue bi. Walaa kul xal nga gis nag ku demee ni góor père góor Goudiaby Atepa, doomu ko sax bañal la mu def, parce que ab citoyen la. Bu gisee ñaar ñoo xam ne ni jàpp nañ ni réeroo nañ, sañ na ci dox ay jéego, moom keneen képp ku mel ni moom Alioune Tine, ñun ñëpp du ma leen bañal loolu ñu def. Waaye nag ñoo xam ni di jéem a gaa yi bëgg a lëntal Ousmane Sonko moom, ku ko xam xam nga ni amul lenn lu muy demandé ci Macky Sall, soxlu wut ay médiation wala ay to dialogue wala ay amnistie yu ma la mën ta wax. Ousmane Sonko lu dul ay droit am soxlawu ko ci Macky Sall. Lii di ay droit am nag, Macky Sall da koo moomut. Kon bu ko jëlee, sañ na ni ko delloo ma sama ay droit, ndax tëj yi mu ko tëj du dëgg du yoon, li mu tëj ak njabootam du dëgg du yoon. Te doy na la ngeen xam ne du dëgg du yoon mooy njabootam ji ñu tëj te mooy patriote yi. Yàlla seeneen képp ko ci taxaw à la barre, presque buñ la attee da ngay daal di kii di dañuy daal di libéré. Mboolem ñi ngi fi gis ñu téye leen rek, ku ci taxaw à la barre dañuy libéré, parce que téyewuñ la ci dëgg, téyewuñ la ci yoon. Loolu tax duñ sawar ci indi leen gaaw a atte. Képp kuñ ci atte rek dañuy bàyyi gërëm. Ñu néew a néew ndem tëj nañ ci kenn, ñu néew a néew la, te tëj yu ñàkk fa de lañ leen di tëj. Kon kooku maanaam lan lay doy amnistie laa xamul par rapport nag ñoom ñi nga xam ni ñooy waa Pale ba ndax ak njabootam nga xam ne ni fii lañ leen réclamé, maanaam ci maanaam CPI yóbbu fa ay documents yu ko jëmmal, ñu gis ay takk der jël seeni ngànnaay di tiire nit ñu faat. Gis ngeen ko vidéo yi. Alaa kulli ngeen gis ay takk der di jël ay pistolet, maanaam taatu seen fes pistolet di ko rukk ci ndigg ay digg gannaaw, ngeen de gis dara ji walwali. Te loolu lépp takkatoon nañ ko boole ko yóbbu ko CPI. Loolu nafa alaa kulli bokk na ci li ko tee nelaw. Loolu tax mu xam ni dégâts yooyu moom bala muy génn Sénégal faaw nga jéem ko effacé ba pare. Loolu moo waral maanaam ay amnistie yi ñuy jéem a sóobu, daanaka pour protéger seen bopp la ak effacer takk-takk yi nga xam ne ni nar na leen a topp ji ëllëg. Bu ko defee nag maanaam loolu ñu bëgg, faaw ñu jéem a maanaam wane ni Ousmane Sonko kat lañ bëgg génne njabootam bi ci tax ñu def ko. Ousmane Sonko sàkkuwut amnistie, du tey du ëllëg. Man mii di wax yéen gëm ma amnistie, te bu ma sañoon du am. Ousmane Sonko bu sañoon du am, keneen keneen bu sañoon du am. Gis nga ñeenee bu fekkee dañoo bëgg rek ñu génn njabootu Ousmane Sonko, yóbbu la yoon ñu àtte leen. Ñun demande ñu lenn, nañ dem yoon ñu àtte ñu. Saa fu ñu demee yoon moom ñëpp la ñuy libéré, ñëpp la ñuy libéré, parce que xam nañu defuñu dara, xam nañ dem ni ci tooñaa ngi ci lañ leen jàppe. Waaye nag ñoom ñi nga xam ne ni tabarkalla deret jaa ngi wal seen loxo, xam ngeen ñi fi faatu 40 nangam personnes yooyu, kenn du ne ab citoyen leen rey. Xam nañ ñi leen faat ñan la, alaa xam nañ ñi doon tiire. Léegi nag document yooyu nga xam ne gars yi yóbbu nañ ko CPI ka mu di leen xaar, ndax ubbeeguñ ca benn enquête fii ci réew mi.
Te muy tey muy suba mën nañ ci ubbi ji enquête. Loolu la gaa yi bëgg nëxësal, fexe ba effacé ko. Loolu lu ci am. Bu ngeen amee seen i njéggal, téye leen. Bu ngeen amee seen amnistie, téye leen. Soxla wuñ tey, soxla wuñ ëllëg. Ngeen gis nga xam nga lan la ñuy tëwoo, ngeen delloo ñu suñ droit yi nga xam ne ni moom lañ am, mayu leen ñu ko, sartu ndeyu réew moo ñu ko jox, ngeen confisqué ko, delloo waat leen ñu suñ droit yi, suñu droit yi. Lu dul loolu soxla wuñ ko. Deuxièmement bi mooy organiser leen ay élection ci ni mu gën a gaawee, respecté république, calendrier république bi. Bu ko defee ñu dem ay élection, ku gañ Sénégal jox la nga doxal. Ñun loolu lañ soxla, du leneen. Leneen li fi des lépp ay lëntal la. Patriote bu leen ci attardé wu.
Wax leen daal, xam naa ko, xaw ma Abdou Diouf bind, xaw ma bindut, bu njëkk ba ak bi ci toppaat ak yëpp a ci yem. Waaye daal li wér te wóor mooy ñi mel ne Abdou Diouf rek ñoo yàq réew mi. Waaye Abdou Diouf sax li muy yées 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 moo tane Macky Sall, ak li muy yées yées moo tane Macky Sall, ndax moom lam daan jalgati da ko jalgati ci biir élection te kenn du ko xam. Waaye Macky Sall mii moom, sénégalais yëpp dañoo war a maasandoo xam ni moom moo yàq réewum Sénégal. Du Samba, du Demba, du Madun, du Matar, du Faati, du Anta, kenn nit moo yàq réew mi. Macky la tudd, sant Sall, moo salfaañe institution réew mi yëpp ci côté bu mu mën a féete nag. Waaw, côté bu mu mën a féete ci mboolem pouvoir yi nga xam ne daje nañ ci réewum Sénégal, pouvoir yëpp Macky Sall jaxase na ko. Ci biir jaxase googu mu jaxase pouvoir yi, moom ci la pouvoir am jaxasoo. Dañ koo dénkoon réew mi ci ak dal ak tekk ko tey, ëppal xam-xam ci nit ñi ba tax ñu dénk ko, gënu fee jàng ba tax ñu dénk ko, gënu fee réew juddu ba tax ñu dénk ko, gën ta maandu ci réew mi ba tax ñu dénk ko. Dañ koo tànnoon ci biir Sénégalais yi, amoon ci moom yaakaar, yaakaar bi ñu amoon ci moom nag tas na ko. Kon wax ji li muy bari bari, coow li li muy bari bari, jenn wax lañ war a wax mooy Macky Sall na organiser ay élection yu transparence te able réewum Sénégal, ñu xool réew mi niñ ko lijjantee. Waaye maa ngi leen di waatal ci Yàlla ne nit li feeg Macky Sall fiy nekk, sëriñ akub taalibe di mbëkkante, dongaakub sëriñ di mbëkkante, waaye njiitu àdduna ak askan wi nekk ci réew mi ñu di leen wooye citoyen yi di mbëkkante, yàq gi di continuer, lakk geeg taal geeg rey gi di continuer li feeg Macky ngi fiy nekk. Waxoon naa leen ko, dama koy feddaliwaat. Waaw, Macky Sall mooy jëmm joo xam ni maanaam suñ borom daf koo defal lu rëy, mu waroon a delloo Yàlla ak cant, mu lànk bañ ko delloo cant gi. Maanaam Yàlla daf koo defal mu juddoo fu ñàkk, foo xam ne dara amu fa. Yàlla di ko womat, di ko womat, di ko womat ba boole ko góor gu ñu wax Abdoulaye Wade. Mu fekk fa borom xam-xam yoo xam ne ay cadre lañ, ñu ko raw fu fekk fa sax ñu ko jàngal ci école. Waaye Yàlla sol ci xolub Abdoulaye Wade mu bëgg ko, di ko favoriser, di ko favoriser ba tey la Abdoulaye Wade yoroon, Yàlla jële ko ci loxoom, teg ko ci loxo Macky Sall. Macky Sall war a taxaw taxawaayu cantaakoon, xu fàttaliku waxtu wa muy dugg ci ay sept place jëm Fatick, waxtu wa muy dox diggante dëkk ak dëkk ngir lan? Ngir ñàkk koppar. Waaye waxtu wa muy luyee, waxtu wa nga xamee ni mi ngi feebar am ordonnance te du ko mën a faj, waxtu wa nga xamee ne ak ñàkk moo ko jëlee fa mu nekk, yooyu yëpp mu war koo xool, sant ci Yàlla mi ko jox am koom, waaye defu ko, daa di ko indi ak mbewte ca la ko Yàlla defal. Kon nag li feeg Macky nga ñuy jiite, ñun ñi nga xam ne ay way gëm yu dëggu lañ, wallahi ci nii ñuy dundee noonu la ñuy dundee. Lakk, taal, yàq, dee na, tëj nañ ko mandat d'arrêt, mandat dépôt, siis buy àtte ba àtte, àtte la nga àtte ba pare ñu xotti ko, salfaañe sànni ca àll ba. Ci loolu lay nekk ak ñun. Kon wax ji jenn wax la, du ñaar, du ñett, du ñeent. Macky Sall moo war a able Sénégal. Ki war a doon président de la République bu Sénégal après Macky Sall, kooku Yàlla décidé na ko ba pare. Ña nga xam ne Yàlla xamal na leen ko sax, sañu ñoo génn di ko wax. Waaw, sañu ñoo génn di ko wax. Kon Macky Sall mii moo ñu war a abal réewum Sénégal ngir réew mi am jàmm, taalibe ak sëriñ si seen diggante baaxaat, homme politique yi ak citoyen yi seen diggante baaxaat, jaaykat yi ak jëndkat yi seen diggante baaxaat, waaye justice bi ak ñi ñuy àtte seen diggante baaxaat. Réew mi nekk ci, nekkaat, delluwaat ci stabilité bu mag a mag a mag a mag. Loolu pour mu am, fokk Macky Sall jóge fi. Loolu mooy wax ju wér, mooy lu wóor. Kon sénégalais yi bu ñuy wax, nañ wax Macky Sall, nañ wax ak Macky Sall. Du Samba, du Demba, Macky rek la. Bu fi jógee rek réew mi dellu ci jàmm, incha Allah. Serigne Moussa Nourou mooy wax ak yéen.